Léegi Khalifa, dañuy dugg na ci actualité politique. Suba la le 10, incha Allah, àllarba, di nga dem tribunal taxawal Barthélémy Dias wala?
Daw ma de.
Lu tax dewoo?
Daw ma de. Man politicien, man ak politicien. Politicien, xam nga politicien. Maanaam politicien, xaj bu dee sax moo ko gën. Xaj bu dee ba nga gis ko ba mu neewi di xasaw xunu sax moo gën politicien. Waaw, mais politicien mooy politicien, maanaam xel bu sell, ki nga xam ne day yërëm askan wi, yërëm njabootam, yërëm maanaam néew ji doole yi.
Politique sociale et développement.
Voilà, ñun politiciens yooyu nañuy tóojal di leen respecté, te ñu ngi si mim réew. Fees fi dell, ñuy baax, ñuy baax ba léegi. Mais politicien booy, man xoola làmmiñu askan wi, xam nga mooy lan? Askan wi maanaam lépp lu mu bëgg ak maanaam askan wi li muy wax ci suuf, ñun ñu wax ko ci kaw. Mais nag ci kaw, xam nga lan? Ci kaw dëgg te Yàlla rek a tax. Yaa ngi dégg? Man su ma ñëwee ne ah, askan wi kat Barthélémy Dias nañu àndal, te man Yàlla def man Barthélémy Dias ma côtoyé ko, xam ko. Ma xam ko quoi, xam ko, xam ni kii baaxul, santul Yàlla, du gat, soxor na, iñaan na, te maanaam injustice bi muy dénoncé ci kaw, moom lay def, di ko def ci ñu ko jege, di ko def ci njabootam ak ñeneen ak ñeneen. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba pare gaa man la sum waay, man ma xam kooku noonu quoi, xam ko bu baax. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba pare may ñëw ci askan wi, maanaam di leen joxoñ ne leen waa ji kii la, kii la, waaw, affaire bi moom la. Kon man naa fekk laa. Kon man naa fekk laa quoi. Parce que man dugg naa ci néeg bi man. Néeg bi dugg naa fa ba xam nu mu demee. Kon su ma ñëwee ci askan dama leen di wax dëgg, ne leen kat nii la fa demee, lii mooy dëgg. Ñoom ñëpp nañu mer di ma saaga, dëgg mooy mujj. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñaay Barthélémy Dias yi, yow ñoom troisième mandat bi ñuy dénoncé ci Macky Sall, moom instant moom la nekkee. Candidat la Mermoz Sacré-Cœur pour troisième mandat. Wala boog naa fekk fa lay tàmbalee, wala boog troisième mandat bi ñu yàgg topp Macky Sall, te Macky Sall musul wax ni ak coow li muy bëri yëpp, musul wax ni day def troisième mandat. Xëy na gars yi dañ naan instant bi ni muy doxalee dafa niroo ak koo xam ne dina dem laajte troisième mandat, mais musul wax ni day def troisième mandat, du dëgg? Waaw, te bu ko waxee tamit, ñun suñu waxu démb mooy suñu waxu tey. Yaa ngi dégg? Mais tey si tey ñoom troisième mandat bi ñuy kaas, moom la bëgg def Mermoz Sacré-Cœur. Te Mermoz Sacré-Cœur, askan bi yëpp gaa lu si mel ni Sacré-Cœur, temps passé ñu ngi génn di kaas terrain boulangerie jaune bi. Bi nga xam ne da ko jaay.
Daf ko jaay.
Da ko jaay. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba pare gaa man la sum waay nekk si mim réew, yow nga jël maanaam ay gel yu tekkiwul dara, yoo xamante Sénégal fii ñëpp xamante nañ. Waaw, jigéen taxawaalukat par exemple, nga jël ko, koo xam ne amul sax BFEM, mënul sax làkk français, nga jël ko di ko embauché, di ko defal ay contrat si kaw ñoo xamante nii ñoom ñoo la sax sañ a deewal yow si mbedd bi. Kooku nit ku baax la. Ak ñoo xamante nii seeni waajur yàgg nañ sonn si yow, defal la lu ne. Kooku nit ku baax la. Barthélémy Dias du gat, man maa ko wax, barki alxuraanul karim. Te ñoom seen moom njabootam, xam nga demi conférence de presse dajale maanaam njabootam yëpp, ñi nga xam ne ñooñ noonu ñëpp dañoo am salaire mairie, moo tax ñu ñëw fa fees fa dell, ku wax ñu tàccu, ñuy def ay affaire di yuuxu. Booy Sénégal fii gars yi dofuñu de. Li jig Ousmane Sonko jigu ko moom.
Quoi qu'on dise tamit, sénégalais yi am na ñu koy bàyyi xel ah.
Dama ni la bàyyi xel boobu yëpp manipulation la. Gars yi fii mooy lu ma la wax, ñun duñu ay ngaaxa booy. Yaa ngi dégg? Ñun duñu ay ngaaxa. Seen PS boobu noonu def na fi lu ëpp 40 ans te dafa ñu gat si mim réew, defuñu fi dara. Yaa ngi dégg? Abdoulaye Wade sax xëy na moom moo ñëw suqaliwaat réew mi nii. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba réew mi nii xawoon normal. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw. Te donte ni Macky Sall tey tamit yaa ma gën a xam dëkk baa ngi metti dëgër. Mooy loolu gën a tig doy waar, xam nga. Mais mooy lu ma la may la, man du ma mus a ànd, du ma mus a seetaan ñu fiy jëlee lu bon tegaat fi lu bon. Jamais de la vie. Li jig Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bi nga xam ne il a été inspecteur des impôts, ba pare ñu proposé ko façon xaalis bu ne, bu ko neexoon instant dajale ay kër yu dul jeex.
Ouais, c'est vrai.
Waaw, dajale alal bu dul jeex di noos te kenn du ko dégg si dara. Mu ñëw taxaw ne day xeexal Sénégal. Li ko jig moom, nga xamante état yaa yàgg na ko topp, nga xam ne bu ñu amoon toq injustice am yóbbu nañ ko si kaso bi. Li jig Ousmane Sonko, dama ni jigu ko moom Barthélémy Dias. Parce que bërki Démo Ndiaye bi mu taxawee fee si mairie bi tiré ba pare, bi presse bi ñëwee, dégg ngeen li mu wax. Fa la taxaw naan ay tiré naa ay bal yu bëri maa tey, ba pare naan ay xawma ay bu amee ñu si dee, parce que jot naa tiré lu bëri, bu amee ñu si dee maa ngi jaale famille yi. Xoola wax bu ñaaw boobu. Yow xanaa yow ku génn àdduna Ñaga Juuf, mais ok, bu génnee àdduna, même bu dee yow reeyoo ko sax, mais booy wax si moom, nga wax si moom lu rafet, nga ni kat génn àdduna, Yàlla ko Yàlla yërëm.
Mais nga téye booy li ñu naan dompat néew, booy di dompat néew. Booy Ndiaga Diouf ku génn àdduna ba pare nga topp ko di ko xalab, di ko xas, booy naan kaa ay xawma ay c'était un vulgaire nervi ay, te moom xam na nervi. Barthélémy Dias moo la gën a xam luy nervi. Ndax yàgg na engagé ay nervi. Est-ce que yaa ngi dégg? Te yi muy def noonu di jël fetal di tirer, liy raam si ñag bi la jëm, yàgg na ko def. Bërki dee moo njaay présidentielle yi bi mu ñëwee maintenant ñu joxoñ ko ne ko fii mooy kër Cheikh Ba, fetal la génnee tirer ko si buntu bi.
Kër Cheikh Ba.
Kër Cheikh Ba Medina si Blaise Diagne bi, en face kër Maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Ba léegi boo fa demee di nga gis affaire bi. Ba pare nervi yi mu engagé woon, nervi yi mu àndaloon, mu jox leen ay jaasi, gars yi ñëw si buntu bi di fëgg ay jaasi. Yaa ngi dégg? Ba pare gaa man la sumuwaay jeunesse góor yi ñu fa fekkoon ñu téye leen dóor leen gaan man la sumuwaay ba booy keroog hôpital lañ yeewoo. Maire yi di xëm, yaay booy yi fa nekkoon di xëm. Kooku nit ku baax la. Kooku du gàtt du dara, ma maa ko wax, tëral leen ma ngeen rendi ma, barki Baay Ñas, dëgg rekee mujj. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey si tey xoola yàlla moo def ñun ñu dem xoola ba dund fa ba xam ñii yan façon nit nañ. Ñoom seen mbooloo tey say soxorante bi am si salmaki bi moom moo am seen mbooloo boobu noonu. Te tey si tey xëy na su ëppeewul, xëy na sax fa la ëppee, ndax ñoom seen biir ñooy ànd, mais yéenewuñ te wuñ jàmm benn. Soxorante nañ, iñaanante nañ, bëggante wuñu te bëriwuñ sax.
Ah, bëri nañ.
Bëriwuñ de. Ah non, Barthélémy Dias ma laa la wax man.
Barthélémy Dias am na mbooloo de.
Man mbooloo la am.
Ah.
Barthélémy Dias ban mbooloo la am?
Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias fi mu dëkk noonu sax, koyam bi mu dëkk noonu, imaam boobu noonu moo koy topp. Du ma ko sax wooyee imaam parce que ñooñu dañuy muboo diine gi, parce que mu noonu imaam nga ba pare tëj maanaam jumaa depuis xaw ma ñaata weer nga tëj jumaa doo ko ubbi.
Loolu mbas mi la woon.
Di dund intérêt kese booy jumaa yëpp ubbi nañ.
Mais loolu mbas mi la.
Waaw, déggal lu ma la wax rek, dama ni la boo demee ba jeunesse su sa koñ ñi nga xamante nii sax ñoom nañuy xeeb ne ñii ay tukkatu yàmbaa nañ, bu dee ñooñ ñëpp ñooy dajaloo sa buntu kër di la saaga di la wax lu ne naa la par force da ngay tëju jumaa ji, kon nga xam ni kooku du imaam, du imaam moom moo tuddee boppam imaam, mais du nit ku baax. Du dëgg, diine gi yëkkatiwu ko. Ñooñ ñëpp man la sum waay ay salaire nañuy am, ñii moo leen di fayal seen courant yi, di leen fayal seen ndox, di leen jëndal saaku ceeb, ñii mu leen di fay salaire mairie. Moo tax ñu siy tëbakat dal yii nii di wax, mais li ñuy wax sax gëmuñu ko. Ñun intérêt général la ñuy xool, intérêt Sénégal. 17 milliards ville de Dakar yi moom nañ teg bët. Te ñun Dakar waaye duñu ay ngaaxa. Suñu Dakar bi nga koy jox, dañ koy jox ku am ambition, am ay programme yu leer ba pare yërëm Dakar waaye ñu jox ko mu liggéeyal askanu Ndakaaru Njaay. Yaa ngi dégg? Ndakaaru Njaay Jal Jóob ñun la si deret ak si lépp. Wa man mii di wax ak yow like surtout Jal Jóob laa direct sama côté yaay. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw. Di la wax ni ndax gaa man la sum waay seen manipulation yooyu noonu na nga ko bàyyi quoi. Askan wi ñun duñu ay ngaaxa. Li jig Ousmane Sonko jigu ko. Ousmane Sonko mooy mën a moom mooy tax gaan xoola ñu nar a teg injustice ci kawam wala dara, ñu génn génnee dugg ci koñ yi, génnee boo yëpp. Ñun yàlla may nañu personnellement, ñun loolu dañ koy def lu yomb, lu yomb la si ñun.
Benn 20 personnes dinañ leen topp parce que am ngeen tour.
Noonu la demee. Te tey si tey gaa man la sum waay gaa xamante nañ bu baax taan bii nii. Ñun saa affaire Sonko yi lekk gaan man la sum waay internet du fen. Te xëy na sax yenn yi ñoo fa la dugg internet. Mais ñun saa waay xoola dañ doon dem liggéey ak moom, ànd ak moom ba pare génn dugg si koñ yi. Génnee booy yi. Ñu baare koñ yi gaa man la sum waay ba pare xama mais loolu noonu le 10 suba la. Ba suba incha allah.
Ah, parce que moom nee na suba.
Message bu may lancé daal askan wi ak parents yi mooy xama lan, téye leen seeni ay doom. Seeni doom suñu leen jàppee, ah yéen baadoola yi, néew yi doole, yéen a ciy sonn. Kuñ si rey yaay perte. Est-ce que yaay dégg? Te tey si tey moom sax moom xam na loolu, moo tax muy mubboo que ni moom dina dem, buy dem day ànd ak doomam. Dégg nga? Mais du musa ànd ak doomam, doomam yi di génn di xeex. Jamais de la vie. Bu tàngoon doomam da nga koy dugal rawale ko. Téye leen seen doom yi. Magum jëmm nax bu fi génn di jaay affaire, di jaay violence, naan day génn pour taal réew mi. Yàlla rëbb na kuy yee fitna. Sénégal kenn mënu ko taal te loi yu bees yaa ngi fi. Yaa ngi dégg? Loi yu bees yaa ngi fi. Ku fi génn naan day taal mim réew wala dara, suñu la jàppee yaakaar naa di nga am lu la doy sëkk. Yaa ngi dégg?
Jàppee terroriste ngay
Noonu la demee. Fii moom gaan xoola, fii moom saawaay, fii moom saawaay, heure xeex bu jotee askanu lëmb, askanu Sénégal njaay yëpp dinañ àndandoo génn. Su boobaa booy jàpp xanaa ñëpp ngay jàppandoo. Mais ce n'est pas le moment. Yaa ngi dégg? Kii day manipuler askan wi. Day mubboo askan wi. Moo politiciens yi muy dénoncer ñoo yam si say neuf.
Léegi foofu.
Waaw.